Ñoo ngi nuyu di la ziar bu baax a baax, di feddali suñu jaayante ak yéen. Xam naa nag kàddu yi du gudd, ñaari baat la lay doon, muy kàddu dagaan, kàddu sàkk. Bu ci jiitu mooy ñu ngi lay ñaan nga def ñu ay gor, waaw, ñu gore, ndax gisatuñ, yëgatuñ, bëggatuñ lu dul des ak yéen. Te ni nga ko waxee ñaareel, àdduna dafa tëradi, lu nekkee xew, lu nekk tamit mën a am. Tey niñ toogee fii ba yëg suñuy xol ay leer yu màgg kawe, ëllëg leneen tamit noonu la mën a xewee. Waaye su fekkee ne booba jamono ñu ngi gore rek, yaa xam ne dañ mën a ànd ak dal ba téye ci lu ñu téye. Kon loolu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, Mbàkke, nga defal ñu ko. Leneen lu ci tegu mooy nga def ñu ay cantaakoon. Waaw, cantaakoon nag dafa yaatu ci ay jëf, xaj na ci wàllum doole, waaye tamit ci wàllum koom. Waaw, bëgg nañ daal lépp loo xam ne wàllum wërsëg la, ñu sàkkin ko sàkkinu dagan, amin ko amin bu dagan, nga defal ñu ci lu ci kawe suñu njortu. Waaye nag suñ ko amee ba noppi, lépp dañ suñu xol, ñu ñëw jébbalaat la ko. Ñaari kàddu yooyu daal la ñuy dagaan si yow. Leneen lu ci des moom, xam naa samay mbokku taalibe laay soññ sama bopp di si soññanteeg ñoom, di leen wax ne sang bii de ñun ñëpp yëgal nañ suñu bopp. Ku téye ci moom te dëggal, di nga mucc tey, di nga mucc ëllëg. Dëggal googu nag dafa ma ñor lool sax, ndax lu may faral di wax, cant moom dëgg la, ay kàddu bokk na ci, waaye nag lu gën a wër ci ay cant mooy jëf. Waaw, mooy jëf. Jëf nag lu ci jiitu mooy nga xool la sa ki nga àndal, ki li nga xam ne moom lay digal saa su ne ci ay kàddoom, nga nekk ca. Ci loolu weesoo, leneen loo xam ne yëg nga ko ne soo ko jëfee rek moom di nga dajeek mbégam, nga nekk ci loolee. Loolu daal laa bëgg ñu bàyyiwaat xel bu baax baax, doon dëgg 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 daal ay cantaakoon te jaare ko ci jëf. Waaw, ndax ni sëñ bi di waxee, jëf moom yóbbaale na wax, waaye wax rek yóbbaale ay jëf. Kon daal loolu daal mooy kàddu yi Mbàkke, ñoo ngi koy jéglu baax a baax, dañ ko mënoon a bañ a yàkkati rek, waaye daanaka lu fi gaa yi wax moom daanaka yóbbaale na ñëpp. Jërëjëf.
Kon waa Touba Méréto, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq. Nee na ci biir cant gi it, nee na da leen ciy beral seenu cant.
Ndax fa ngeen nekk sori na.
Nee na fa ngeen nekk di Méréto sori na.
Ba ma fa gëjeeg léegi war naa mat 4 at.
Nee na jëmm ji ba mu fa gëjeeg léegi war naa mat 4 at.
Te def naa fa daara.
Te nee na def na fa daara.
Te liggéey ba dara sooxewu.
Te liggéey ba dara sooxewu fa.
Yëg naa seen pas-pas.
Sëriñ bi nee na yëg na seen pas-pas yéen waa Méréto.
Yëg seen yitte.
Yëg seen yitte.
Ci seen bëgg Yàlla.
Ci seen bëgg Yàlla.
Ak ak yonentam.
Ak ak yonentam.
Ak Seexul Xadiim.
Ak Cheikhul Xadim.
Na ngeen ko fay doxee dara umpu ma ci.
Sëriñ bi nee na na ngeen koy doxee foofee ca Méréto, dara umpu ko ci.
Na ngeen ci gën a sax.
Nee na na ngeen ci gën a sax.
Te gën a góorgóorlu.
Te gën a góorgóorlu.
Te xam ne.
Te xam ne.
Dana fa yaatu lool.
Dana fa yaatu lool.
Dana yaatu lool.
Dana yaatu lool.
Kon nag liggéey baa ngi noonu.
Sëriñ bi nee na kon nag liggéey baa ngi noonu.
Liggéey bañ fay def it.
Nee na liggéey ba mu fay def it.
Mu aju ca tool ya.
Mu aju ca tool ya.
Maa ngi leen koy gën a dénk.
Nee na mi ngi leen koy gën a dénk.
Ngeen def ko seen lépp.
Ngeen def ko seen lépp.
Ak ca daara ja.
Ak ca daara ja.
Ndax la ma am yéene kat.
Nee na la mu am yéene kat.
Li ma def fii ci Manaarul.
Mooy lii mu def fii ci Manaarul Huda.
Mu am foofa
Mu am foofee ca Méréto.
Incha Allah.
Incha Allah.
Daara ja bëgg naa mu dund.
Nee na bëgg na daara ja dund.
Bëgg naa koo dundal.
Bëgg na koo dundal.
Ànd ko ak yéen.
Ànd ko ak yéen ñiy toog.
Bàyyi ko xel bu baax.
Ngeen bàyyi ko xel bu baax.
Leen Yàlla yokk.
Nee na yàlla na leen Yàlla yokk tawfeex, yokk leen sutura, yokk leen kaaraange, Ñu yokk ci sunu yitte Ak sunu pas-pas.
Yokk ci sunu yitte. Sunu pas-pas.
Bisimilah, dékk leen ñaan. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi tàmbale suñu kàddu di sant suñu borom subhaanahu wa taala, te di julli ci yonenteem Di ñaanal Cheikhul Khadim suñu borom yokk ay leeram. Waaye itam ñu ngi beral ab nuyoo ak ab siyaar ak cant boo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem, jëmale ko suñu sang bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom fiq ay fanam waaye wëral ay cëram ba mu yéene bu mu am liggéeyal lislaam ci yoonu murit mu am ci lu kaay njortam. Kon sang bu tedd bi ñu ngi wax ci turu diwaanu Fatick ak fédération diwaanu Ndundoox ak diwaanu Gandiaye. Njiit bi di diwaanu Ndundoox jëwriñ sëñ Mohamed Wali, diwaanu Gandiaye di Serigne Daouda Ndour. Mbàkke dañuy sant suñu borom subxanahu wa taala baax, ndax bari na kuy sant de boo ko laajtee lu tax muy sant, maanaam du mun a dut baaraam ne lii moo tax muy sant. Mais ñun de alhamdulilahi rabbil alamin bokkuñ ci mbooloo yooyu, ndax Mbàkke ñun dañoo dëkk ci ay barab yoo xam ne taxawal fa lislaam dafa jafe. Sakkantuma nga nekk ndaw di dox ci yoonu suñu borom di leen di naan Yàlla sax duñ la faale. Waaye keroog buñ dajeek yow de lañ am tawféex, tawféex boo xam ne jublu nañ suñu borom te dara du tax ñu won ko gannaaw, te loolu ci yow lañ ko nampatalee. Kon ñu ngi wax xam nañ ne kàddu yi ñun ñoo ci gën a yées, ñoo ci gën a féetee ndaw sax, waaye seeni mbaax ak seen yéene ma lu baax rek moo tax ñu jiite ñu, waaye nekkul kàddu yi jub wala xam-xam bu fi ne. Waaye ñun dañuy sant te ñun nee nañ daal ma waxal leen diwaanu Fatick bi nga defal leen ñaan ba mu yokku jëm ca kanam, ba leer bi saawaan baawaan ba ñëpp ñëw naan. Waaye ñu bari bëgg nañoo jëriñu foofu waaye xamul nu ñuy jëriñoo. Ñu yaakaar ne nag bu ñëwee ci bés bu tedd gi yëkkati ay kàddu di ñu ci mën a jàppale, ndax de diwaan bi sos nañ ko, waaye semaine bu ne mbokki taalibe yi ñu ngi jàng fa kaamil. Xam nga ne séeréer dem bay jàngi kaamil semaine, loolu yaa ñu ko mënal. Bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, jàng nooru daare ni teg ko yaa ñu ko defal. Waaye yemoo ca, waaye dañu liggéeyloo, dañu xirtal suñu borom subxanahu wa taala ba amuñ benn jot, amuñ benn temps lu dul suñu ndigal suñu borom subxanahu wa taala ak topp sa bëgg-bëgg. Kon Mbàkke dañuy tënk ndax lu ñu war a wax dafa bari, waaye comme bërëb bi nii la demee ak yeneen diwaan dañuy ziare, dañ koy tënk rek di la jottali yooyu rek. Xam ne daara ji nee nañ bëgg nañ mu yaatu, ndax mbokki taalibe ñu ngi yaatu ndànk-ndànk, waaye liggéey bi ñun nañ ñu ngi ci daal, ñu ngi ciy fas daal nga defal ñu ci xaas. Waaw, defal ñu ci xaas bu baax a baax.
Di ziar rek sama jëwriñ moom su waxee moom daanaka amatuma daanaka lu ma siy teg. Waaw, di ñaanal ku tedd gi suñu borom vraiment yàggal ko fi bu baax te ànd ak wér incha allah. Te di la jotale it ngërëm si suñu waajur yi ñu nekk si diwaanu Ndundoox ga. Ñoom daal nee nañ daal amul kenn fenn foo xamante ne daal tënku nañ foofu daal fu dul si sa jëmm ji sell bi. Wax dëgg ay nit moom parfois da ngay nekk si dara te sa waajur yi di la gàllankoor, waaye ñoom daal nee nañ ci yow lañ tënku. Li ma ci kii daal, li ma ci yokk daal mooy diwaan ba fiñ ñu ko may ak chrétien moo ñu ko jox. Te chrétien boobu noonu ay mbokku chrétien ñëw nañ foofu ñaan ko ko mu lànk pour def foofu église. Ay nit ñëw nañ foofu pour sanc foofu kër ñaan ko ko mu lànk bañ leen ko jox. Mais bi nga jaaree foofu dëkk ba, mais bi nga jaaree dëkk ba foofu noonu daal ak li ak daal yëg-yëg bi ñu fa am bi ngay rom jour boobu nag am benn bés sax ñuy waxtaan nga ne daal booy génn ci dëkk ba ci wetu jardin boobu noonu, baat boobu fàttewuma ko bu keroog bu fi ma toog nii tey. Bi ñu demee di laajte it bi ñu ko waxee def ñu ne ki ngeen àndal ak ni mu mel ak yéen comportement bi ngeen am ci dëkk bi, loolu kese moo tax ma leen koy jox. Te terrain moom terrain ba yaatu na lool, mënoon na ko xaajal ne ñu ah fii mun ngeen fi def terrain, mais dafa jël lu moom teel tool ba yëpp lañ jox, amul dara lu mu ci xaaj. May sakku ci yow nag wax dëgg nga ñaanal ko. Waaw, ñuy sakku ci yow daal nga ñaanal ko bu baax a baax a baax daal. Ñëpp daal tënk nañ ci yow, gis nañ seen ruu tegu ci sa loxo yu sell yi. Te suñu borom yëpp def na it wax dëgg sori nañ, mais suñu borom yëpp def na yow ak sa mbaax amul benn semaine ak li ma fiy gëj yëpp, amul benn semaine bu may tëdd di tëdd semaine bu mu lëm te gisuma sa jëmm ji, musul am. Te loolu nag sa mbaax la rek, bu la neexoon nga bàyyi ñu nekk si àll ba di def lu kii, mais ba fiñ ma affecté nii Saraya sori na lool. Xool nañ ñëpp, tous les chefs de secteur ñu xool leen, Ñu tànn ma ci ni ma yow dëkk boobu dañoo soxla njub te dañoo jub te yow kese lañu fa yaakaar. Te loolu yow rek yaa ñu def, yaa ko def ci ñun. Ñu ngi la ciy gërëm di la ci sant daal, di la di ñaan nag nga ñaanal ma nag sama mbokku taalibe boobu dama ko bëgg lool mu Sëñ Biram. Waaw, loolu moom maa ngi koy sax bu baax ci yow. Waaw, jërëjëf.
Kàddu bi yaakaar naa mate ko woon sax, ndax lu baax moom lu baax rek la. Te comme sama ñaari jëwriñ yu jiitu yi wax nañ rek, matoon na sëkk. Sëñ bi moom suñuy jéem a nekk fii di wax lim ñu defal yëpp sax dañuy mujjee gore, ndax mënuñu ko wax ba jeexal. Waaye sant nañ la ci xiwal yi yëpp, bépp xiwal rek sant moo ci war. Waaye yow yaa ñu def ay jullit xaqan. Waaw, man li ma gën a neex ci li ñu defal mooy fóot bi ñu fóot ba suñu xol set ba doon ay jullit xaqan. Mbàkke. Mbàkke, yow yaa tax may def cours waaj xaw ko wàccee di def cours, di def cours. Démb rek moo ci mujj. Mbàkke balay sax yar nga nu ba fu ñu jëfee donte jàngunu ñu ne nu yow jëfu ku xam nga jëf. Démb rek moo ci mujj Louga. Ba ma ñëwee ba ci bitiku Baye Mbaye ka ma fekk xel ko rek def na fa 11 ans. Waaye bu ma ñëwee jëflante bu ma jëflante kooku noonu ci gore xam la ma defaloon, ma ñëw sant ko, xam ko, xamal ko yaa ma defaloon nangam, ñëw nuyu ko saafanteeg moom, mu ne ma yow de xaw ma la, waaye jëf bi nga jëf jëf ku gore la, jëfu ko am ku xam la. Def naa ko dugg ci saal di jàngale, suñu gardien bi ñëw anima ataaya, soxlawuma bugguma naan, waaye jëflante bu rafet ak teggin ak bañ a ñàkkee kersa nit. Jëflante bu rafet bi ma jëflante moom, sama benn élève bu ñu El Hadj Seck dafa jóg ci kaw ne monsieur Ndour, wallahi hazim, yow laa bëgg nga nekk sama idole. Mbàkke, yaa tax ñun nit kum mën a doon duñ la tooñ, nit kum mën a doon wàccuwaay ba nga amee ci ñun dinañ la ko jox, duñ la lor, duñ rusloo nit, duñ ñàkkee nit kersa. Te loolu moom loolu la nit ki war a sante nit. Ab taalibe Maawul Xayaat yombul. Taalibe Maawul Xayaat dafa war a set, ku ko gis bëgg ko, ku jaxasoog moom doo ko bàyyi, yombul. Li ñu wax nag ñun duñ ci dara. Gis nga mbiru sëñ bi, ay nitu Yàlla, ay taalibeem démb la leen tànn, tey door a ñëw. Man njëkk may taseeg sëñ bi, damaa gént maanaam ci at bu ko jiitu leeru suñu borom bu mag moo balle ci kaw suuf wàcc ci suñ kaw, bu daa fekk may fo ci déwén si laa taseeg yow. Ba may taseeg yow damay ñëw di ñaan lu maanaam pour nga ñaanal ma examen, nga wax sëñ Ibrahima wax ko mu fekk ma Kër Mbay Fall, bu xaw ma sax fan la Kër Mbay Fall nekk ci kaw suuf. Kon li may laabire sama mbokk di ko laabire suñu mbokk taalibe yëpp, ñu xam ne suñu baay suñu ndey mooy sëñ bii. Nañ yéenante jàmm, buñ xatalante, buñ bundu xaalatante. Waaw, ku nekk na nga weg sa morom te xam ne di wanante jikko ju rafet daal. Taalibe Maawul Xayaat mooy jikko ju rafet. Lépp daal mat na Mbàkke, yëpp wax nañ ko. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Sëriñ bi nee na mi ngi jàpp cant gi bu baax.
Di santaat Yàlla.
Nee na mi ngi santaat Yàlla bu baax.
Mais lépp ñu di ko delloowaat Yàlla.
Te nee na lépp mu di ko delloowaat Yàlla.
Ndax moo nu baaxee.
Nee na ndax Yàlla moo ñu baaxee.
Baaxee goo xam ne.
Baaxee goo xam ne.
Tegu ko ci sunuy Tegu ko ci sunuy man-man.
tegu ko ci sunuy jëf. Tegu ko sunuy man-man.
Waaye daf koo def ci coobare.
Waaye def koo def ci coobareem.
Yàlla na ko saxal.
Nee na Yàlla na ko saxal dàkk.
Yàlla na ko saxal.
Yàlla na ko saxal dàkk.
Yàlla na ko saxal.
Yàlla na ko saxal dàkk.
Waaw, xam naa bu ñu yeggee ca waxtaan wa nag.
Sëriñ bi nee na xam naa bu ñu àggee ci waxtaan wa dina gën a mën a sara yaatal cant gi ak gërëm li. Jërë ngeen jëf, ñu dekk ñaan.
Yéen ñi nga xam ne may ma tuuti.
Sëriñ bi nee na yéen ñi nga xam ne.
Yéen a nekk ci diwaanu Fatick.
Yéen a nekk ci diwaanu Fatick.
Jàpp Gandiaye.
Jàpp Gandiaye.
Ba Ndundox.
Ba Ndundox.
Yéen ñëpp mën ngeen def benn kuréel.
Nee na yéen ñëpp mën ngeen a def benn kuréel muy fédération.
Ku ci ne fam doonoon jëwriñ.
Ku ci nekk fam doonoon jëwriñ.
Mën na ko faa wéyal.
Mën na ko faa wéyal.
Waaye nag ngeen seet ci seen biir.
Waaye nag ngeen seet ci seen biir.
Ku nekk ci seen kanam.
Ku nekk ci seen kanam.
Ñetti jëwriñ yooyu.
Ñetti jëwriñ yooyu.
Ka ca nekk, ka ca topp.
Ka ca topp topp ka ca nekk beneen jëwriñ ba.
Topp ca.
Topp ca.
Ka ca topp.
Keneen ñetteelu jëwriñ ba. Topp ca.
Ngeen boole seen bopp.
Ngeen boole seen bopp. Di yëkkateendoo. Di tegandoo.
Ndax fu ci nekk.
Ndax fu ci nekk.
Bëgg naa.
Bëgg na.
Daara am fa.
Daara am fa.
Ndundox daara ji taxaw na.
Ndundox daara ja taxaw na.
Liggéey ba sori na.
Liggéey ba sori na lool.
Fatick it liggéey baa ngay sori. Nee na noonu la ko bëggee Gànjaay. Incha allah. Jërë ngeen jëf. Tawfeex ak taysiir. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Mbàkke, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax, di la jox, di la màggal, te di leen ndokkal ci bis bu màgg bu tedd bi ñu ne, di ñaan suñu borom yàggal leen fi yàgg boo xam ni mbooleem lu nga xam ni yéen ngeen ko ci lislaam rek, suñu borom defal leen ci ndam lu mu mas a defal benn ndawam. Da nga ànd koog njabootu deret gi yëpp ak njabootu ruug yëpp ak jullit yëpp. Ñi nga xam ni nag ñooy mboolem kuréel yëpp, waaye rawatina kuréel gi nga xam ni dañ koo tànnaat ci si biir, ñu koy tudde kuréel national gi nga xam ni mboolem fu diwaan nekk rek, mboolem fu kuréel nekk ci biir daara ji, sa teewaay nga ca. Ñoo bokkoon dugalaale woon seen ziar tey ci bis bi. Ziar bi nag ñetti kàddu rek lañ ko bëggoon a tënk. Bi ci jëkk mooy sant gi ñu leen sant goo xam ne amul fu mu tàmbali, amul fu mu yem. Ba nga leen defalee tawfeex, tënk leen ci tudd Yàlla gu màgg gu sell gu mel ni fu ñu toll di jéem a ñam-ñam ci xasida yi. Te xëy na loolu mënoon a nekk fu ñu toll di wax waxi yeneen wala waxi lara wala di nekk neenal seen jamono ci leneen. Loolu ñu ngi leen koy sante ci sama tur man mu xeebu mii di seenam ndongo. Beneen bi ci topp mooy daaw bi nu gisee ngeen di ànd ak mbokki taalibe di ndogoon ak ñoom ci koor gi, ci biir koor gi, di ko def fee ci mbaar mu fee ci Jannatul Firdaws si kër Mbay Fall ak fii ci Touba Manaaru Huda. Xemmem gi nu njëkk am rek mooy ni nu gisee résidence Seexul Xadim, Sëriñ Muntaxa Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, noonu muy àndeek waa Hizbut Tarqiyyah di dundal koor gi yëpp. Si laa waxtaan ak mbokk yi, ma ne lii de mooy sama xemmem man. Bala may féex daal, koor gi bu ñëwatee, bu tàmbalee rek ñu ànd ak sang bu tedd bi, kuréel yëpp di ko ànd ak moom nii ba keroog ñu yegg ci bisu cant ga, ba keroog ñuy wori. Yàggul dara ren ma dégg ñu ni diwaan yi dañuy ziar weekend bu nekk. Ma ne la loolu de alhamdulilah, daf mel ni mooy la ma doon mébét. Yàlla suñu borom faral leen koo defal. Waaye suñu mébét daal mooy buñ fi fekkaatee jàmm te Yàlla na fi yàgg fekk te nga jiitañu ko, ñu koy ànd di ko dundal ci biir weeru koor yëpp, comme noonu ñu koy gisee ci Seexul Xadim fële ak seen Muntaxa Basiir, ñu koy ànd ak yéen te ñu ngi ci sàkku seen ñaan, ñun ñëpp ñu koy dundalee noona. Beneen bi ci topp, kuréel bii nga xam ne mooy kuréel national bi, keroog bi ñu ndajee foofu ci Kër Mbay Fall, ñu waxtaan ba jébbal la waxtaan bi nga déggal ñu. Boobu ba léegi dañoo jëlaat yeesalaat mbooloo mi, kuréel gu ci nekk rek ci kuréel yëpp, ba ci Manaaru Hudaa fii Sëriñ Masamba Diop moo ci teewaloon waa kuréel bi national bi. Ngir fu nekk rek dañu xool ñi nga xam ne ñoo fa gën a tane, ñu daal di leen sélectionné, di daje, ñi féete Dakar di daje, ñi féete ci yeneen gox yi di daje. Waaye weer wu nekk nu jàpp benn bis boo xam ni sama kër lañ koy yend fee ci daara ji ci Géejawaay, di ko yend suba ba ngoon ngir di waajal bis bii. Bii weesu rek Ndar ak Mbuur, Kaolack, fépp fu diwaan nekk rek ñëpp jóge nañ fa ñëw ngir waajal si bis bii. Waaw, yend fa suba ba tàkkusaan jot ngir doon waajal bis bii. Kon loolu ñu ngi ci, loolu nag mooy rek kuréel yu mag yi ñuy gis si lu mel ni Hizbut Tarqiyyah wala daara yu mag yi, kuréel yu mag a mag yi gën a siiw noonu lañ tëddee. Daara yi dañoo soqantikoo fu nekk rek comme ni diwaan yi tëddee, waaye fu ci nekk ñu am ñun fa tànn ñu teewal mbooloo bi yëpp. Loolu nag ñu ngi ciy sàkku seen ñaan ak seen gunge gannaaw yéen, gannaaw gi ngeen ñu ci toqee mu dem a dem a dem ba, ndax yàgg ngeen di wax ni bu leen ñee kenn, lépp lu ngeen di ñeewi nit rek mi ngi fii. Tamanit li may ñàkk-ñàkk solo di xeebu di nekk seen ndongo, ñoom yàgg naa leen ko wax. Ñeneen bu ñu ñee kenn, bu ñu xool kenn, li ñu am jéggi na li ñu ñee yëpp. Nañ takk ndigg yi fonk ko te xam ni lépp luñ ci yóotu rek de suñu borom dañ ko defal ci barke jëmm ju ñu àndal. Loolu nag kuréel googu nag mooy kuréel gi boot kuréel yëpp, njaboot yëpp a ngi ci. Ñoo ni woon nag tey bis bi ñen ci jotal seen ziar ak seen ak cant ak di yeesal seen laxasaay Di leen xamal ni seeni jaam képp nañuy sax di doon ba keroog ngeen ñuy yor ci biir bàmmeel wala ba keroog ngeen ñuy jébbal suñu borom subhanahu wa taala. Li ñuy ñaan daal ci mboolem bayit yu ñu jàng ak maas ak shidda ak lu mu manti doon ak bayit ak xas gu manti doon, araf bu nekk suñu borom def ko gën koo def ay tawfeex ak gudd fan ak wér ak kaaraange ak sutura gu sax dàkk goo xam ni dinañ ko ànd ak yéen. Ak ni itam Mbàkke nag koom gu am solo te barkeel gu ñu mën di ànd ak yéen di ko jëmmal liggéey bi niñ ko bëggee ak suñu yéene ci barke Maam Xeet. Loolu daal mooy kàddu kuréel yëpp, waaye kon kuréel gi nga xam ne itam moo ëmb kuréel yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla ngeen fi yàgg lool te ànd wér ci barke Maam Xeet. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Mi ngi noonu. Jërëjëf. Waaw, sëriñ bi nee na ni ngeen ko yéenee bëggee ni ko noonu rek di ngeen ci am lu kawe seen njort. Waaw, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Cissé. Kon ñu jox sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Ba, jëwriñu Géejawaay, ñoom tam ñu jotal seenu siyaar. Imaam, bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak njaboot gi yépp ci zaahir ak ci baatin, minal awwalin ilal axirin. Ñu yëkkati ay kàddu, waaye mu nekk kàddu yi cant ci biñ Yàlla dimbalee ba ñu fekke bisu tey jii, fekkewaat guddik tey gii ci tawfeexu suñu borom ak mbaaxam ak yërmandeem. Waaye nag ni ngi ñu ko waxee woon rek, ñu siy fësal cant googee, donte ci at mi lépp cant googee la ñuy wéyee, ndax ni ko ñi fi njëkk a jël kàddu waxee rek, tawféex yi daf ñoo làmb ba ñu lab ci biir, yàlla nañ ci seey. Waaye tawféexul ilaahi la mu jaarale ko ci jëmm Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ñuy wax ni bi ñuy njëkk a dox ay jéego jëm si seen jëmm, di am yaakaar ak njort gu rafet, da ngeen na dexook ñun ba àgg foo xam ne defal ngeen ñu loo xam ne xam na ni ñun jomb nañu. Yal na leen fi Yàlla yàggal te wéral leen. Waaye yemu leen foofee itam, am na loo xam ne Yàlla daf ñu ko gàlloon, muy àq waajur si diggante njaboot jëm ci ay waajuram. Waaye Mbàkke, Yàlla def na ba jaar ngeen si suñuy jëmm ba doxal ñu suñu diggante yooye ak suñuy waajur, ba laabal leen, sellal leen, gën leen a dëppale ak ngërëmal borom bi, ba suñuy jëflante ak ñoom di gën a rattax, di gën a yéwén, di gën di dëppoo ak ngërëmal borom bi. Loolee am nañ ci cant goo xam ne làmmiñ mënu kaa tudd, xanaa dañ koy joyal rek, waaye yëg nañ ko ci biir xol yi. Amit leneen loo xam ne Yàlla daf ñu ko gàlloon Mbàkke, nga teggal ñu ko ci loo xam ni fayuñu la, waxaale wuñu, ci seen mbaax képp ngeen ñu ko defal, muy njaboot gi ñu Yàlla dénk, waaw, muy soxna yi ak njabootu doom yi. Am na loo xam ne Yàlla daf ñu ko gàll suñu digganteeg ñoom. Man mi budul woon yéen, sama ñee nga xam ne dañ ma koy askane lay wax, waaw, si école tubaab français, waaw, moom laa mës a jàpp sama biir xol. Seen jëmm moo tax ñuy dem ñu leen di jàngal alif lim ra baasin mimara ak luñ ci mën a boole, seen jëmm tax. Waaye weesu loole itam, wa ngeen tàbbalaat ñu ci la nga xam ni ay kàngam yu dox ay at ci diine di wut, moo xam alxuraan la ñuy wut, moo xam xam-xamu baatin la ñuy wut, moo xam xam-xamu lasaraar la ñuy wut, moo xam xam-xamu tëral ay téere la ñuy wut. Naq ngeen ñu fa ngeen ñu naq ba génn ñu, ñooñee boole ñu ci seen biir. Ba léeg-léeg wa bu ñu bokkee ak ñoom ay jataay sax, ñun la ñuy bëgg a def kilifa. Daf may yéem wax dëgg Yàlla. Léeg-léeg nit dab ma laaj ma loo xam ni damay bëgg ne ko xanaa xama waa ji ngay laaj ni xamul dara. Barke démb nit dab na ma ubbi téere lépp di arab, ma jël ko fëgg xët ndijoor fëgg xët càmmoñ, mu ni ma nangam lay laaj, ma ne ko am téere bi, xam-xam nekkul ci ay téere. Wa lam ma laaj ma tontu ko ci ay olof, mu ni ma waa nii nga ma ko waxee xamee ma ko woon nii. Wa yàgg naa sëgg ci téere bi waaye xamewu ma ko woon nii nga ma ko leeralee. Loole ci seen jëmm la jógee Mbàkke. Waaw, sa mbokk yee wa ma nekkal fa fee Géejawaay, am nga ak ñoom jataay, ay nit yu jeexal seen at yépp ci daara lañ, am ñoo xam ne ay professeur arabe lañ. Imaam jàmmale daaray Kokki la jànge.
Waaye waxtu wu ma toogee ak moom daf ma naan li ñuy soxla ci boroom xam-xam seen sëriñ da ko def ci yéen. Maa ngi fàttali ko jamono ba ngay ànd ak mbooloo, waaw, sëñ Yaxya bokkoon na ci, sëñ Abdou Thiam doon jaale sama waajur wële Bare Malamine Ba sa notaire, nekk mag ci sama waajur wu góor. Guddi googu Mbàkke liggéey ngeen fa loo xam ni yéen ak seen boroom xam ngeen, waaye am na loo xam ne yëg naa ko ci. Ba ma leen ñaanee ni nañ bu dee mën naa nekk nañ jaar kër ga ngeen dëgg fa ay jéego. Boobee fekk na imaam ja tawat ba ñu xawoon na am ñaaw njort ci moom. Am na ayu bés mënta génn këram. Waxtu bu ma fa duggee seet ko, waaw, ci sama biir xol dama naan imaam mii de du am weer. Feebar ba laatti kaaf mënatul dara. Ba ngeen jógee nag ca kër ga di génn, ma ne ah sëñ bi imaam ja de daa xaw a jagadi de, boo mënal dugg ñaanal ko di de yaakaar naa dina nekk xéewal. Waaw, ba ngeen taxawee ci ëttam ba muy bëgg a génn, ngeen ne ko bul génn maa lay fekk si. Waaw, téye ay loxoom ñaanal ko ba fi mu ne nii daa melaat ni xale bu ndaw. Barke démb sëñ Mor Fall ñëw na fa doon ma indil addiya waa université, ba ñu génnee imaam ji ca xar ya lañ ko fekk. Wax muy murmuri ak ay xar. Ma ne ko monsieur le berger, ba mu génnee daal di may nuyu ree, ma ne ko jëmm ji de wa si njabootu Maawul Xayaat la, daa jóge université doon ma ziyaar. Sëñ imaam ji ba mu koy nuyu daa mel ni daanaka ab sëriñam lay nuyu. Waaw, te njabootu maam Alaaji Malik la. Waaw, jàng arab ba koy làkk, waaye xam gi ko Yàlla dimbali si seenub liggéey moo waral waxtu wu déggee nag sa tur rek mbég moo xam ni da koy ëpp doole dugg ko. Macha allah, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral. Waaw, ci tënk daal amuñu seen fay, amuñu seen fay. Buñ Yàlla dajalu woon ak seen jëmm ci jamono, suñu dund du am njariñ. Tey mooma lu Iblis la ñuy doon, Yàlla na ci Yàlla musal. Dañ koy faral di waxtaane, waaye loolu la ñu dund muy dëgg, Yàlla xam na ko. Waaw, ni ko sëñ Daawuda waxee, yaa ñu fóot ba ñu set, yaa ñu fóot ba ñu set Mbàkke, yaa ñu fóot ba ñu set. Waaw, mës na ma ànd ak sama njabootug deret, waaw, ñuy maye ji sama benn rakk, waaw, ñu jiital sama benn nijaay. Ba ñu demee sa jàkka ja ñuy ñaanee, waaw, mu geesu gis ma, daan ma ni baara doo fi nekk may ñaan, yaay ñaan. Biñ ko waxee imam ba nga xam ne jàkka jañ ko fekk la, ni ko jëmm jee mooy ñaan, def ma ni jàkk ni ma ah kanam gii de dal na xel, macha allah, xawma lu mu gis. Lu ci mën a am yéen laa koy askane la wat rek. Waaw, ndax man xam naa ni waa su fekkoon ni man képp la sa barabu caaxaan yaak mbóosóor ya lay nekk ba tey. Waaw, si taw feexu suñu borom bi mu jaare seen jëmm, waaw, moo waral loolu lépp. Waaw, si turu diwaanu Géejawaay bi yépp nag, waaw, ñi ngi yeesalaat suñu njébbal ak di leen tuubalaat, waaw, ci taq, waaw, ci ndab li ñuy taqal di indi ngeen di raxasax lenqali. Yal na leen Yàlla fay. La ñu war dëgg suñu diggante ak yéen mataluñ ci dara. Waaw, seenu mbaax dong dañoo ñëwoon doon sàkku, wax ngeen jox ñu lañ doon sàkku, joxaat ñu njëg la ñu indi woon, wisaat ñu dollil ñu. Ñu defaluñ leen Mbàkke dara, Yàlla dong leen mën a fay, waaye defaluñ leen dara. Suñu jaayoon suñu jëmm, suñuy waajur, suñu njaboot, suñu alal lépp jox leen, matul asaka ja. Na ma ko waxee sànq, nit daw na 20 at, 30 at di ko topp nitu Yàlla, la muy indaale yow defal nga ñu lu fawxa la mu yore. Kon njort ga ñu amoon te arab yi naan ko fawxa zanni, defal nga ñu ko, fawxal munaa defal nga ñu ko. Waaw, te Yàlla seede na loolu, mi ngi ci biir xol yi, wa ñu ngi koy yëg. Xanaa mënoo gën koo fesal nag. Yàlla nañ Yàlla defal tawfiix ñu dund ba mën koo fesal ba àddina yëpp di ci teg seen bët, xam ni njabootu Maawul Xayaat la nga ñuy waxoon de maqaamal yonent laa mën a wax ni moom ngeen fi dul jël si, waaye leneen lu dul loolu mi ngi fi. Lu ci waay liggéey rek ba àgg ca dayo ba jot ko, Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu jot ca dayo yooyu yëpp. Gën a fesal nag wa bu baax seenub liggéey, Yàlla gën leen fee yàggal, wa te mottali yéene yi ak pas-pas yi ak itte yi ak naal yi lépp. Njabootu Tawféexu njaboot gi la, tawféexu lislaam la, waaye tawféexu réew mi la, tawféexu àddina bi la. Liggéeyul Maawul Xayaat daa war a daj àddina bi kapp, yàlla na ko Yàlla dajal kapp, wa ñu ànd kook yéen ci zaahir ak ci baatin ci anam wa yëgën a rafet.
Asalaamaaleykum Mbàkke, ñu ngi leen di siyaar lu bari, di jégglu bu baax kàddu yi, ndax Yàlla daa dogal moom wax dañ ca xaw a dañ koo mënewut, waaye nag dañuy yëkkati ay kàddu yu cant yoo xam ne ci turu diiwaanu Kaolack, di kàddu yoo xam ne sunu lot ci sa ak cant sunu digganteeg yow foo ko natt rek romb na ko, ndax dañoo xam fa ñu fekkoon kenn ku ne ci ñun ba muy taseeg yow, fa nga ko fekkoon ci àdduna boof ci xolam ak ay caaxaan jéggi na dayo, te newut sax yittey jóg dox jëm ci sun borom subhaanahu wa taala moo ko taseleeg yow, waaye day mel ni daa yeewu rek xëy taseeg yow, jaayanteeg yow ba pare doog a xam nag ci yow aslëf. Kon loolu ndimbalal sun borom la subhaanahu wa taala, ndax kat nit bu fekkente ne sun borom da koo yitteel mu jóg di ko wari xëy na, waaye ñun nag ñi ëpp ci ñun loolu doon sun yitte, ndimbalal sun borom moo ñu tasaleeg yow. Loolu nag Yàlla na ko sun borom subhaanahu wa taala saxal, ndax àdduna li fi gën a am solo mooy ki la teg ci ak njub, ki la topploo sun borom subhaanahu wa taala, ki la jaamuloo Yàlla, ki la wéetaloo Yàlla, du fi gën a am solo loolu amul, te loolu nga ñu def. Ndax kàddu gi njëkk a dégg ci yow moo kàddu gi nga yëkkati léegi biñ jullee tisbaar wutewul, mooy topp Yàlla, maandu, rafetal. Doye di nag moom sunu doye di moom fuñ ko natt romb na ko, waaye nag bëgg gi moom mu ngi ci xol bi. Yéene liggéeyal la lit mu ngi fi, lépp Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala saxal. Li ñu mën a wax nag ci yow bari na lool ci fag ñu jëlee, ndax damay faral di nett li mbokk taalibe yi ne bi ma jaayanteeg sëñ bi day 3 weer laa am wala matu ko, sama kilifa gi ma doon liggéeyal, sama nijaay, indil ma ay garab, ay saafara yu bari, ma jël ko teg ko. Ba mu ñëw weekend jógee Dakar ñëw ne ma ana saafara ya mbaa tàmbali nga ko? Ma ne ko déedéet. Mu ne li tax? Ma ne ko man kat daa mel ni samay mbir fi mu ne dama ko wàkkir suñ borom. Mu ree ne ma yow de lii nga wax, góor Yàlla yu mag yi ñoo daan dox ci yoonu Yàlla ba yegg foofa. Ma ne ko ah waaw, loolu de wér na, man de xam naa yegguma ko, waaye li ma lay wax de fii ma la koy waxee mooy li ma yëg te mooy dëgg ci man, te loolu xam naa ne sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moo lay jël nga def fi 3 fan mu yeggale la foo xam ne sa digganteeg suñu borom xamoo ko de, waaye sa xol moom di nga xam ne Yàlla rek mat a wóolu, moo mat a yaakaar, moo mat a bàyyee say mbir. Ndax nit gën nañoo jàng lool, di wàccee kaamil ci diir bu gàtt, am xam-xam fees dell, waaye day takku ba dëgër, ndax suñ borom kat doyagu ko. Te ku ne xam ne ne sëriñ bi boo fi defee diir bu gàtt mu tegtal la suñ borom ba suñ borom doy la sëkk. Kon loolu ñu ngi la ciy sant. Lottu nañ lool, doy nañ lool nag, waaye ñu ngi lay gën a dénkaat suñ bopp. Bëgg gi moom mu ngi fi, du fi jóg. Yàlla na ko sun borom subhaanahu wa taala saxal ba faw. Ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant suñu borom bi nga xam ne moo ñu dajaleeg jëmb ji, ndax ñun mënoon nañu dund ba jóge fi te duñ dajeeg ñoom. Avant ñu laata dajeeg ñoom, xëy na daan nañ nab nabi ci suñu borom, waaye mosuñ cee yëg dara. Daan nañ jóg guddi di julli di def lu ne, waaye loolu mos taxut ñu mos a yëg dara. Buñ mos a yëg dara suñu xol ci suñu borom, ci jëmb ji lañ ko mos a yëgee. Daanaa ñaan sax booba Yàlla na suñ borom dajale maag nitu suñ borom, waaye xam naa suñ naan boobu suñ borom nangu na ko.
Waaye ñaan bi xam naa ne desewoon na, ndax waroon naa cee boole yàlla naa ci sax te am ci mujj rafet. Loolu ñaan googu daal fu mu toll nii foofu ci boobu laa toll. Di la ñaanal yàlla na nga fi yàgg lool, am wér gu yaram ak kattan, ba yéene bi nga am ci liggéey ci yoonu islam bi nga motale ko gën dara fi anam. Te képp koo xam ne sukk naa jaayanteeg yow, yàlla na nga ko fekk, yàlla na ko fekkee te am ci mujj rafet. Waaw, ndax xëy na ku nekk ci ñun, man sax damaa waxoon ne du ma wax ndax toogaa bi dafa xaw a yàgg, waaye ku nekk ci ñun am na bés wala ay bés yoo xam ne loo xam ne mun nga koo seedeeg sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa ànd ak jëmm ji lu mu la defal. Ndax bi may nekk Bakel rek man am na loo ci xam ne daanaa toog foofu ak benn waay, ñoo dendoon kër, moom biti sax la doon jaay. Mos naa génn di déglu waxtaanu sëñ bi, mu ñëw fekk ma ne ma fayal lii, man mënuma koo déglu. Damaa toog ba ci kanam ma yéemu, damaa ma fay ko. Ñu dem di dem di dem ba ci kanam mu ne ma léegi waxtaanu sëñ bi laa bëgg nga jox ma ko. Ma commencé di ko jox par benn benn, muy dem di supprimer ay musique yi nekkoon ci portable am ba mu jeex tàkk. Ba benn jour li ma ci gën a yéem boobu, xaw ma match Barça moo amoon, xaw ma kan, benn waaye new ci moom naan ko Messi moom du nit. Te gis nga biyam bi, mu wax a wax a wax ba noppi, mu ne ko man nekkuma foofu. Waa ji ne ko foo nekk, mu ne ci Yàlla. Man de maa tourné dem sama nekk tëddaat. Man ñun ñii de moom xam nga nu ñu la war a def ñun. Ki nga xam ne moom mos a teg siñ bi bët dem ba mën a rëcc loolu ci moom, ñun ñi ànd ak moom war nañu xoolaat suñu bopp. Waaw, ndax xam nañ ñun, xam nañ sa diggante ak yow, motaluñ ci dara, loolu moom xam nañ ko. Waaw, li ñu war suñu diggante ak yow dara lañ ci motalu, waaye ñu ngi naan rek Yàlla suñu borom saxal ci keppaar gi saxin bu rafet, ak di ko ñaanal mbokk taalibe yépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang bu tedd bi, ñoo ngi leen di ziare, leen baalu àq, te ñaan su borom boole nu jéggal. Ñoo ngi leen di ziare ci Touba Jokkul, Touba Jokkul ak Touba Caacaw yëpp, ñi am ñi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu. Fésal sunu cant ci bés bu tedd bi, donte ko lott nañ ci, ndax ñi fi njëkk li ñu wax lott nañ ci teg ci dara, waaye nag ñun itam danañ fésal sunu cant, ndax jëmm ji bi ñuy xamante ak moom boobu daanaka mën naa ne sunu diine xamuñ ci dara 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 dara. Li mu ñu njëkk a jox ci lu ñuy sikkër daanaka waaw, li mu ñu njëkk a jox ci li ñuy sikkër, ñoo ngi fàttaliku bi mu ñu ko joxee, bi ñu génnee dañ ko doon jéem a bindul ndax mënuñu koon a jàpp, muy astaghfirullah al azim. Nga xam ne daanaka doyoon na waar daal. Jullit nekk ay jullit sax xamuñu ko, murit gi moom waxaale wiis ko, waaye jant bi ñu agsee ci moom rek ngoon googu laata ñuy tëdd ci lal ci lañ xam lépp, ci lañ xam lépp. Nga xam ne lépp rek ci moom la ne, du ci ñun sunu jëf yi ne ak sunu arakaat yi. Moom na nga ne ci moom rek te jokk ci moom te mu wér ci yow. Bu amee rek lépp moom ci moom la ne, te day yomb lool. Kon amee na la cat goo xam ne am na fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Ñoo ngi gën a yeesal sunu ànd ak yow, di gën a yeesal yi sunu jaayante ak yow, ñoo sunu njaboot ak mbooleem njaboot gépp ak lépp lu aju ci ñun. Boobu àddunay tukki nag, ndax amuñu lu dul yow. Yaay sunu ndey, yaay sunu baay, sunu diggante ak sunu borom fees nga nu ko dell. Lépp loo xamante ni nit daana sàkku ci nitu Yàlla bu mën a xam loola, loola sant nañ ci sunu borom bu baax. Bu gaa yi baax yi dee wax ñu mën caa jéem a xam dara, loolu sa jëmm ju sell ji rek moo tax. Waaye bu nekk sëñ Saam yu bari bu ko daan wax daf nuy jaaxal ak loolu naka la mën a nekkee, waaye loolu lépp ñu ngi ciy sant Yàlla.
Te taxawaay bi nga xam ne moo waroon sunu diggante ak yow, asaka ji sax defuñu ko. Kon ñoo ngi lay gën a yeesalaat sunu jaayante, di la gën a jébbal sunu bopp, te it nga di la tuubal ci sunu rëcc-rëcc yi nga xam ne dëkk nañ ko ak taxawaay bi nga xamante ni war naa am sunu diggante ak yow ci fànn yépp te ñu lott ci. Ñu sàkku di tuub nga yërëm nu, gën noo yërëm, gën noo yiir, ba loolu lépp nga bañu caa xool, xool sunu lot rek ak su yaakaar gin la yaakaar ak bëgg gin la bëgg ak doyloo gin la doyloo, te dendalewun la ak lenn, fa sunu ko yéene sunu dund booba ñuy faatu. Wallahi al asim masta am te du masa am. Ñoo ngi ñaan su boroom nag mu dëgëral nu ci loolu. Ñoo ngi tuub nag bu baax, jotaay bi yàgg na lool ba lott nañ ci kàddu yi ni ko amoon yéene waxe.
Mbàkke, ñoo ngi lay siyaar ci siyaar yi gën a tedd, tey am mbégte bu wér ci bokk ak yow jotaay bii. Man nag ku doy di laa, ku xeebu laa, ku ñàkk passif laa it. Gëm naa ne mboolem lu Yàlla bind maa ci gën a yées, waaye maa ngi sant suñu borom jaarale ko ci yow Mbàkke Balla Aïssa. Kàddu yi nag liñ ci yéene ëpp na jataay bi, liñ mën a wax ëpp na jataay bi, dinañ jéem a tënk rek, waaye day am loo xam ne it foo ñu leeral ko ci diwaanu université Cheikh Anta Diop, xiyaarul muridina fii xidmatin xayrin xaalam min diwaanu UCAD. Day mel ni di tubaab naan synthèse mooy diwaanu université Cheikh Anta Diop, ndax cant yi ñu fi bëral yépp, mboolem ñu ko fi bëral, soo xoolee settantale ba ca kaw, caslaay li mooy diwaanu UCAD. Foofu la leen leer gi toppe, nekk ay ceeneer fu ne tey ci Sénégal ak ci bitim réew. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loo gis daa am source, waaye Maoul Hayaat mii bokk na ci fi ay mbiram balle, nit ñi di ko mos, di ko yëg, di ko dund, mooy diwaanu Cheikh Anta Diop muy université. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ñi fi toog léegi doon fësal seen ak cant, ci ñi gën a récent lañ bokk, muy diwaanu ndox sëñ Waly Gandiaye, sëñ Daouda Ndour, Fatick sëñ Souleymane, ñooñ mooy ñi ci gën a récent. Tubaab naan récent, maanaam ci at yu mujj yi ñi Maoul Hayaat mujjee tàggat ci université ñoo doon fësal fii léegi seen ak cant ci Yàlla, ci defaru guñ defaru jëmm ji tax ñu mag ñi moom dama leen a jëlale. Kon day mel ni diwaanu UCAD war nañ koo gën a bàyyi xel, war nañ koo gën a bàyyi xel, ndax foofu daa mel ni day former ay Maoul Hayaat. Foofu nag war nañ koo gën a bàyyi xel, ña fa nekk ay gor, ndax foofu ku fa dem rek minimum am nga bac, te ñu ci bari ci ñoom ay bac ak mention très bien, mention bien, à bien la ñuy am. Mënoon a dem ci barab yooyu, bàyyi nekku fa, yaay nekku fa, amul kenn ku leen di surveiller, ñu am intelligence, lañ la fa nit ñi di def kenn dàqu leen ko, moo xam zahir, moo xam ci njàng mi njàng. Waaye Yàlla dimbale leen nañu dajeeg Maoul Hayaat, mu transformé leen. Barab ba léegi jumaa la ci ñun. Ñun foofu dañ fay yëge Yàlla. Université bu ñuy dox ci couloir dañ fay yëg Yàlla. Loolu li may wax nag, ñi ko xam-xam nañ ko. Li may wax nii, ñi ko xam-xam nañ ko, te mën naa ci taawil lu baree bare bari. Man ba ma ne cëpp université la fa nekkoon sama yitte, man xam naa ko. Waaye nag keroog ba leer gi tàbbee ci ñun, dañ xam ne ñun yoon ñu jëloon changé na, mooy yoonu Yàlla. Yàlla dimbal nañu. Di sant nag liñ naan suñu jëwriñ Sëriñ Cheikh Mabé Seck. Yan bi de diis na, oyof na. Laataa muy agsi ci ay loxoom, am na fu bari fu mu jaar, ba mi ngi mujjee jaar ci loxoy Sëriñ Saliou Thiam. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem. Tukkeem boobu moo waral Tey xëy na mu ndax moo nekkoon suñu jëwriñ ba ni muy tukkee, waaye Yàlla dogal la ko soob ci moom, ñu nangu dogal bi. Di ñaan nag mbokk taalibe bi yépp nag ñu gën fa yàgg, gën a wér, yàgg ci keppaar gi. Di sant suñu jëwriñ ci nit ñu taxawoo, ci nit ñu taxawoo, ci ni mu yore diwaan bi. Diwaan la bopp, chaque semaine, depuis des mois et des mois, chaque semaine dinañ wàccee ñaari kaamil. Noonu daane yi njàng moom waxaale ma ko, lu bokkut ak nag seenam njàng. Ak tamit xidma, liggéeyal nitu Yàlla, kenn mënu leen ci. Dañoo waxul rek, waaye kenn amul ku leen ci man, amul ku leen ci man, muy guddi muy bëccëg, waxtu yu ne fa gën a sori ci toolu sëñ bi, boo fa demee waa diwaanu ikaat nga fay fekk ñuy liggéeyal sang bu tedd bi, boole ko seenu njàng, boole ko jaamu Yàlla. Kon ñooñu ay dëgg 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 Maawul Xayaat ñoo nekk noonu. Université formé na ay nit ñu tedd, ma mën cee wax kenn ku ma xam, ku ma jëflanteel, bëggul sax ma tudd ko, waaye dinaa ko tudd. Man isa sama dund, man gëm naa ne man dootuma sonn. Man loolu dama koo gëm. Man su ma xëyoon defuma dara, xam naa ne man damay tedd. Te loolu Maawul Xayaat mii ci moom la jaar. Man soxlawu maa dem fenn di déposer ay liggéey. Ma Mbàkke, yaa ma booleeg sa taalibe. La mu wax du lenn dul yéen waa université, bu ngeen demee na ngeen booloo nekk benn. Loolu ñu ngi koy dund. Man soxlawu ma dara, waaye xam naa lu ma bëgg dinaa ko am. Ñoddiwu ma dara. Am na ñoo xam ne nii seen projet yépp mooy man naa tedd, te sa taalibe képp képp moom mooy xalaat loolu, di dox ci loolu. Kon loolu am njàngat la ci mbokku taalibe yi. Ku tane sa morom, man koo yëkkati, man koo dimbale, man koo yiir, man koo aar. Waay waay, bu ci xaar kenn. Waa université dañuy dund loolu. Man li may wax ni dama koy dund. Bëggoon naa tudd tur sax, waaye daa bàyyi ndax bëggut loolu. Kooku kenn la ci mbooloo, ci njaboot si Maawul Xayaat. Kenn gënu koo doon bàyyi Maawul Xayaat, kenn gënu koo doon soldaaru Maawul Xayaat, kenn gënu koo doon jëwriñu Maawul Xayaat, waaye kenn gënu koo doon taalibe Maawul Xayaat. Ku oyof la, waaye ku nangoo jaamu Yàlla la, kuy rafetal la, te diwaan université la génne. Kon loolu Mbàkke, buñ ko naree yaatal fii duñ ci jub. Lii ma yor nii yaa ko tudd tey. Tey ci tisbaar gi dégg naa nga ne tudd nga Mafatihul Bichri, tudd nga Taysirul Asir, tudd nga Jaalibatu Maraaxib. Nuuru daare ni moom ñun suñu nuuru daare ni la, mbokk taalibe yi koo ci gis mi nga ak moom. Tey bu ma xëyee ak léegi benn bu nekk jàng naa ko. Tiitaruwuma de, damay leeral rek. Te amul benn ci boo xam ne nii man maa ko fàggu sama bopp, waaye ay jëmm ñoo ñëw jox ma ko ci barkeb Maawul Xayaat. Man xam naa ne wéruma, tawat mi ngi ci man, docteur yi xam nañ ko, hernie discale L4 L5 L5 S1 moo nekk ci man. Depuis 4 heures du matin ba tey maa ngi toog te maa ngi nab nabi, waaye loolu xam naa ne du kàttanu jëmm, waaye kàttanu ruu la. Moom kon dama koo jëlale, moom mii dama koo jëlale. Kon nañu laxasaayu doon ay taalibe, topp ndigal, bàyyi tere. Di ñaanal Maawul Xayaat nga yàgg fi lool te am wér. Di sant di bu wér, waaw, di ko jaare nag ci suñu jëwriñ sëriñ Cheikh Mabé Seck ak suñu jëwriñ sëriñ Abdou Sarr. Kooku professeur université la, waaye bu mi ngi fii ci mbooloom, waaye kenn mënu ko fee xàmmee. Oyof toy. Jërëjëf Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ñun nag suñu kàddu sax mënoon naa ñàkk, waaye bu ñëpp teewee di yëkkati ay kàddu yu cant te yëkkati wuñ day mel ni ab gore di, moo tax ñu yëkkati kàddu yu cant. Gannaaw nag bu ñu yeesalee suñu njëbbal ci sang bu tedd bi, di ko jolle jox suñu bopp àdduna ak alaaxira, di jottali suñu siyaar ak siyaaru mbokk diwaanu Kolda yépp, Ak di jottali tamit ziar si sympathisants yi, wëllëre yi ak ñi nga xam ne ñu ngi bëggee ku tedd ki te féete ci diwaan ba, ñoo xam ne sax xëy na bëriwaa na ñoo xam ne xamuñu ko, waaye kàddoom dong la ñuy dégg di ko safoo fu ñu toll, fu ñu dajeek ñun, daanaka di yëgal yëgi di feeñal seen mbégte bu kawe, te kàddu yi ñuy dégg si jëmm ji dong la. Di ñu ngi lay jotal seen ziar bu baax a baax. Mbokk taalibe yi, kenn ku wax rek waxal nañu ci des yëpp. Bu ñu yëkkati doon kàddu yi, kàddu yi fi jaar daanaka ëmb nañu ñun ñëpp, ndax yëg-yëg bi benn la rek. Si lëndëm lañ nekkoon. Gis nga bu Alxuraan di wax ni suñu borom dina dugal leer ci lëndëm, si yow lañ, si yéen lañ ko déggee. Te ba boo synthétiser jotaay bi yëpp ñuy wax yëpp, loolu nga ci yëg, loolu kàddu googu ci nekk. Ñun ñëpp ci lëndëm lañ nekkoon, safaan lañ doon wax, moom lañ doon dund, moom lañ doon fas sax. Ndax am na ñoo xam ne seen yeneen projet lañ doon am ci projet àdduna yoo xam ne dafay dellu ci bakkan, dafay dellu ci bànneex. Waaye tey koo ci làmbu xolam rek, yitte ji muy am ci Yàlla lay delluwaat. Kon Mbàkke, mënuñu laa sant mukk. Dafa am loo xam ne nag dama mës a toog ak benn jëmm, fekk ndeysaan dama ko gis mu bëgg lu baax, sama xel dem ci ku baax, ndax man léeg-léeg ko ma gis muy nab ne bëgg lu baax, sang bi rek laa ko yéene. Ma ne ko, ñu toog di waxtaan, waxtaan bu xaw a kii, waaye nag kàddu yi ma si daat la. Ma ne ko waa sëñ bi, bu sëñ Tuubaa bu ñëwaatoon ci kaw suuf nooy def? Buñ la ne woon sëñ Tuubaa wàcc na ci kaw suuf, mu ngi ci barab sàngam, nan ngay def? Mu ne ma xanaa daw fekk ko. Ma ne ko sëñ Tuubaa ngi fi nag. Te wax naa sax bu tudd ko kàddu ko te tudd ko jëm ko tedd ki, waaye xanaa suñu ñàkk solo rek, ndax Yàlla moom mooy def lu ko soob. Waaye Mbàkke, li ñu mën a tënk rek ci cant gi mooy wallahi azim, bu sëñ Tuubaa dikkaatoon ci kaw suuf duñ jóge ci yow. Billahi wallahi wa tallaahi, buñ newoon jëmati sëñ Tuubaa dikkaatoon ci kaw suuf, xam nañ ne la newoon ba fa newoon moo fi nekk. Loolu nag suur nañu këll. Lañ say teg kay mooy sàkku ay ñaan rek ci yéen, di leen delloo jébbal suñu bopp, te lépp yéena ngeen dellu ñoo teel seen su ngeen teel ñu seen bopp, te xiir ñu ci melo yi nga xam ne mooy tax nit ki jëriñu ci buntu bu sukkee ci buntu suñu borom. Ndax ñun nag nekkuñu gannaaw amaluñu suñu bopp, melaluñu suñu bopp, kattanaluñu suñu bopp, kon suñu jëmm day far. Yàllaay ki fi nekk, lu fi nekk moo ko fi nekkal, waaye nag jaarale ko ci yéen. Lu nu yëg ci suñu borom di ko wax, li ñuy wax sax Yàlla xam na ne li ñuy yëg di ko dund am nañ kersa di ko wax. Fu ñu dem ñu wekk ñu, teg ñu ca kaw, kenn mënu koo misaal. Am nañ gàcce yoo xam ne boo ko doon wax sax day nuru leneen, am nañ ci gàcce. Waaye daal Mbàkke, xam nañ ne cant moo war, cant dong moo war suñu diggante ak yéen, te cant googu lot nañ ci. Ndax ñun bu ñu toogee seen kanam dañuy boole kersa ak gàcce. Yàlla seede na ko. Kaddu yi xanaa dañoo dafa bu ñu waxul rek dafay nuru leneen. Yàlla xam ne waaye kaddu sax ñun ñemewuñ ko yëkkati seen kanam, xanaa di fas suñu xol rek. Mbàkke daal bu ñuy dund lu ñu mën di ñàkk ci kaw suuf, seen jëmm Yàlla bu ñu ci bokk. Lu ñu mënti am tamit na fekk ngeen fees dellu ci suñu xol, ba lu ñu fi am mu yem ci suñu loxo. Waaw, ñun daal sant nañu. Cant nag daa mënta weesu cant, te it kàddu wax dañ ko mën a wut, dañ cee lot lool, waaye nag sant nañu, sant nañu lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool, wéral sa cër. Ndaxte li tax ñu wax loolu, ñun ay murit lañu, ñu juddoo ci, ñu tàggat ñu ci, ñu nekk ci di ci yëngu. Fu nekk dem nañ fa, ànd koog mbokku taalibe yépp, rawatina waa Yaraax. Waaye am na melokaan boo ñu daan fekke boo xamante ni dang ñu ci daan bàyyi noonu ndax sa yërmande. Waaye fexe nga ba tàggat ñu ci noo xamante ni lépp lu ñuy jëf dañ koy jëf te Yàlla rek tax, te loolu sa jëmm la. Ñun dañoo mënut wax sa jëmm, ndax Fi nga toll ci ñun la. Mën naa si jox benn misaal rek. Suñu waajur bu góor muy Baye Moussa Fall, yal na ko Yàlla yokk leeram. Mës na nga jóge fi dem fekk ko Touba Madiana, mun la sëñ bi man de dama njaboot. Nga ne ko aha kay. Mun la njaboot gi xaaj bi yëpp ñu nga soow, waaye soow dafa doy waar lool te dafa lëj lool, te man ñoom rek laay xalaat, la nga ci tegal dara du fa yàqoo. Mun la lool de kon sama xol sedd na. Loolu suñu waajur wax na ko, te liñ ci teg suñu bët ñun ñëpp gis nañ ko. Njaboot gi ñëpp nga uuf, yiir leen, téye leen, ñàkk ñu ndey, ñàkk ñu baay, yaay suñu ndey, yaay suñu baay, yaay suñu nijaay, yaay suñu lépp. Sentiruñu loo xamante ni vide la ci ñun, ndax dang ñu koo mate sëkk. Mbàkke ñun bëgguñu ku dul yow, keneen ku dul maanaam ñun sa jëmm lañ bëgg, sa jëmm lañ bëgg. Ñun sàkkuwuñu jéem a xëccu daraja wala jéem a am benn maqaama, waaye sa jëmm lañ sopp, sa jëmm lañ sopp. Kon Mbàkke dañ lay ñaanal suñu borom yàggal fi lool, wéral sa cër. Diwaanu Yaraax nag ci sa ndigal ñu ànd ko Cheikh Gora Gueye, mu nekk jëmm joo xamante ni ci mbaaxam, moom sëñ Gora Gueye ci mbaaxam, ci yaatuwaayam, ci taxawaayam, loolu yëpp Mbàkke yaatal na ko. Kon dañuy seede sa jëmm ndakat sëñ Gora fi mu ñu war a féete féete nañu fa. Mbokku taalibe yi tamit ni ñu digalee ci diwaan yi ñu koy doxale, mu mel ne diwaanu Xeerul Muridina fi xidmatu xayri alamin, maanaam ñun gaaw bu nekk ñu koy def gi diggante tàkkusaan ba timis, ndigal li ñu jox moom lañ nekk di ci góorgóorlu, muy jàng nooru daaree ni, jàng alxuraan, zikar turu suñu borom, jàng xasida. Loolu nga ñu digal, ci loolu lañ nekk. Mbokku taalibe yi ñoom ñëpp kenn ku nekk xooluñu kenn, waaye sa jëmm lañ xool, waaye ñu ngi koy xoole jaare ko ci jëmmi Seex Gora Gueye, ndax sëñ Gora Gueye suñ borom dafa dogal mu nekk jëmm joo xamante ni oyof na lool, yaatu lool. Kenn ku nekk na nga bëgg wax ko da nga ko wax, te su boobaa dina la ko nangul, oyof nangu lool. Te loolu jëwriñ ju mat jëwriñ mooy jëfe noonu. Kon ñun buñ la gisul it, buñ gisee sëñ Gora suñu xel day dal, ndax moom mooy suñu ndey foofu, mooy suñu baay foofu. Kon ñun waa Yaraax amuñu leen loo xam si manqué nañ ko. Xanaa di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér. Suñu benn bis damay nettali tuuti rek ci sa mbaax, ci sa yërmande nga xamante ni mooy njaboot gi du yàqoo fenn. Dafa am benn bis ku mel ne Maodo Souare, Yàlla dogal mu bokkoon ci ñi nga xamante ni ca koñ ba ñuy jéem a xëccoo benn pàkk boo xamante ni waa dëkk daam guñ ko jaayoon, waa dëkk bi ba ko lijjanti. Léegi ñu ne dañuy taali pono. Maodo jël bokk ci ñi nga xamante ni moom dafa jëndoon essence bëgg ñuy taal, bëgg taal pono. Wallaahi li may wax nii, bëgg lu la neex wala bëgg nit ñi dégg lu neex taxul ma koy wax. Waaye Maodo bi mu jënd ji essence ba ñëw, da ngaa woote téléphone. Su ma jumul sëñ Mouhamed Masali wala am na benn jëmm, am na koo woo, bi nga ko wooyee na neel Maodo Souare fu mu mënti nekk, lu mu guddi guddi na fanaane ronk. Maodo bu fekkee ne li may wax du dëgg na ma ko wax. Ma woo Maodo ba sonn mënuma ko jot, ma yebal sama rakk bu jigéen, sama rakk bu jigéen moo daw jël portable, ma ne ko fu mu mënti nekk na ma wuyu téléphone, na ko sëñ bi da ngaa soxla. Maodo ndekete boobu moom mu ngi jël essence fas yéene taal pono. Waaye bi ci ngoon googu noonu la gontoo dem fanaane ronk. Te loolu bu fekkoon ne bàyyi nañ ko ci loolu, xëy na leneen mënoon na ko cee fekk. Waaye rocci nga ko ndànk, jël ko yow féetale ko fa nga ko war a féete. Su ma juumul bis boobu sax ay picc la doon dàq. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Ñun yu bari mën nañ ko wax sa jëmm, waaye ñun loolu yitteeluñu. Ñun li ñu gën a yitteel dëgg mooy li ñu teg ci njub. Wallaahi bëgguñoo suñ toogoon wax loo xamante ni du dëgg sax, suñ wéetee suñu xol moo ñuy yeddaat.
Dañuy toogaat ñu yeddaat ñu am jë, maanaam suñu xol yeddaat ñu, nañu yéen waru leen lii, ndax ku bokk ci Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat warul jëfe nii, ndax foo yëkkatee sa tànk fu nekk ñu ngi lay xool teg la bët, waaye am na bët bu la gën a bu gën a leer boobu, muy bët suñu borom. Ñun kooku lañ bàyyi xel, bàyyi ñu keneen xel ku dul suñu borom. Waaw Mbàkke, ñu ngi jégalu bu baax, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Ñun dañoo bëgg sa jëmm ji, dañ ko bëgg, dañ ko bëgg, te xam naa ni waxuma kuréel waa Yaraax, waaye képp koo xamante ni Maoul Hayaat lay dundee, sa jëmm ji da ko bëgg. Ñun dag ñoo sagal, dag ñoo sigil, da nga sigil yoonu murit. Tey jii képp koo xamante ni yëkkati na maanaam di xool yoonu murit bëgg ko rek, dina la bàyyi xel. Sëñ Muntaxa da lay bëgge. Man loolu man am naa ci lu ma wér. Sëñ Muntaxa jëmm ju la bëgg la. Waaw Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, yàgg yàlla nga fi yàgg loolu te wér. Man su ma soo fi naree jógee, yàlla na suñu borom jël sama fan ma jóge fi nga dund ko. Maa ngi koy ñaan Mbàkke. Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Baara.